Au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yépp ci turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram, ba naal yi mu am ci liggéey Cheikh Ibra Fall bii yépp mu def ci lu kawe njortam te ànd ko ak taalibe yépp. Di jottali nag ab nuyoo bu bàyyikoo ci moom, mu jëm ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram te mottali yéeneem moom njabootuk Sëñ Tuubaa gi yépp. Waaye sëriñ bi di nuyu bu baax ak di siyaare njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci li nu weesu lépp ak fii nu toll. Di sant bu baax ci seenu taxawaay. Sëriñ bi di sant ak di nuyu ak di ñaanal mbooleem koo xam ne kii rek sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall, nga toog fa nga nekk di déglu ndigal muy bàyyikoo ci sëriñ bi di ak ci fi yow, nga di ko jëfe na ko sëriñ bi bëggee. Di ñaan kenn ku ci nekk Yàlla na suñu borom kàttanal la ba ndigal li waxtu wu yegsee rek nga jekkoo ko na nga ko bëggee. Su jotaayu tey bii nag mi ngi tàbbi ci ndigal loolu li nga xam ne mooy ndigal li nu fi sëriñ bi joxoon ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha mi ngi ko koy taxawuloo moo njabootug maam Cheikh Ibra Fall gépp, muy lu jëm ci sàmm war may Tuuba. Kenn ku ne teewlu na, yàggu dara sëriñ bi woote woon na am soññee yu mu defaat ci liggéey bi, gannaaw ba nga xam ne sëriñ Mountakha woolu na ko, yónnee ko bataaxal boo xam ne lam ko sa digal moom jàng nañ ko, ñëpp xam ko. Sëriñ bi nag daal di am yéene ak pas-pasub jëfe ko noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ Mountakha bëgge, ba tax mu woowoon njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp, jàngalaat leen leetar bi, xamal leen li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi, daal di digal ñëpp nag ci ñu tënku ci noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. La mu ñu limal sa bataaxal ba nu taxawal ko ci ngir sàmm warma ji sëriñ bi bëggoon nu tàmbalee fa mu wax, yem fa mu wax, te bañ cee yokk dara, bañ cee wàññi dara. Sëriñ bi joxe woon ndigal nag ci njabootuk boppam gi, ñu tànnoon ak kuréel goo xam ne gii dañ koo tànn ci mbooleem buntu kër yi nga xam ne ñoo ko seq, muy buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Buntu kër bu ci nekk ka nga xam ne mooy jëwriñ ja tànnal ñu sa njaboot ga ñoo xam ne dañoo ñëw fii fi sëriñ bi, sëriñ bi tegtal leen li nga xam ne mooy ak bëggam, mooy nu jàngat bataaxal bii ba mu leer nañ ñi, ñu leeral ko ñëpp ñoo xam ne ñoo ko séq ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi ak bokk ak ñoom yoon wi. Liggéey boobee nag ña ko doon taxawu ñi ngi nii toog, wala ñenn ci ñoom ñi ngi nii toog, dañ saa dox ay jéego yoo xam ne àgg nañ ci foofu. Dafa doon yell ñu dellusiwaat ci sëriñ bi, won ko li nga xam ne moom lañu ta dox, su ko defee dégluwaat ndigal loolee nag. Ba nu ko defee ba ñëw fi sëriñ bi, won ko li nga xam ne moom lañu def jot a def, sëriñ bi nag rafetlu ko lool, xamal leen ni leen noonu rek la ko sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha bëgge. Sëriñ bi joxe woon ndigal nag tey jii ñu def benn jataay boo xam ne bii dañ koy séq ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal liggéey bi di njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne ñooy jóg ak bëggit ñi nga xam ne ñoom lañu jóg jëm ci ñoom te bokk ak ñoom dëkk bi. Ñun ñëpp ñuy ay taalibe, kenn ku ne am pas-pas boo xamante ni bii dara génn ci liggéeyal sëriñ bi, ñu fexe ba am ci ak déggoo ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu mane ko noonee. Ndax lii sunu bëgg mooy waxtu wu nu jógee duñu dajee kenn koo xam ne kii danañ la soññ. Sunu sañoon ñëpp dañuy maase bu ñu déggee kàddu gi rek lay bëggu sëriñ bi, ba nu ko xamee ba mu leer ci ñoom ñu tënku sa ba bu njabootu Cheikh Ibra Fall giy jógee ci liggéey boobu yi duñ ci dajeek dara loo xamante ni ci luy nuru gàllankoor la. Loolu nag moo doon sababu dégg-dégg boobee ñu bëggoon ñi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi santoon, njiitul sëriñ Assane Fall mi toog ak sëriñ Maam Cheikh Fall ak sëriñ Fallou ak sëriñ Baye Ndam, sëriñ Mourtala, sëriñ Abdou Sakkoor, sëriñ Abdou Lahad Fall ak sëriñ Bada, nga xam ni ñoom ñoo jiitu ci liggéey bi, ànd ko seeni doom ak seeni taalibe. Ñoom liggéey boobu yi nga xam ne taxawu nañ ko ba mu agsi fii, ñu leeralaat ko nag ba njabootuk Cheikh Ibra Fall gii xame ko noonee. Ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi te sëriñ bi wax nu soññente ak ñoom ci worma ji, Ñoom it ñu xamee ko noonee ba kenn ku si nekk nga am pas-pas ak yéene la sëriñ bi wax nga daal koy dégg te fas yéene koo jëfe, walis ñuy jóg di ñëw di la sa soññi. Loolaay sababu ñu am jataay bii. Sëriñ Aliou Fall mi nga xam ne moom moo yore kàddu, moom lañ jox kàddu kuréelu sàmm war may Touba ci ndigalu ay kilifaam yi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam ak ñi nga xam ne teewuñu, fas yéene jël kàddu gi nag daal di leeral loolee ci ndigalu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Kon ñu xam ne liggéey bii fii nu toll ndigal la lu sëriñ Amdi Fall joxe, ba ñu ko xamalee fii nu toll mu ne nag yell na ngeen daal di koy yaatal nag ci njaboot gi ba ñëpp xam ko. Lañ ci jublu nag mooy ñëpp xam ko, xamee ko ni nga xam ne noonu lañ ko déggee. Su ko defee liggéey bi dana mën a wayef. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Aliou Fall, su ko defee moom mu daal di eggale liggéey boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalina sayidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yaqulu llahu subhanahu wa taala fi muhkami tansilihi wa man yuazim xurumatullahi fa huwa xayrun lah. Suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ni ku màggal war may suñu borom, loolu mooy li gën ci yow. Te Touba Mbàkke gi ñu toog di dëkkub Serigne Touba bokk ci war may suñu borom yooyee. Loolu nag moo tax Serigne Touba moom gi mu moom dëkk bii te mu ñor ko lool, am ci yéene lool, moo tax mu wax ci am mbindam ci xasid ak Matlabul Fawzeyni wax ni wàccal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Dafa wax ni yow sama borom maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Touba, sama dëkk bii mu mel ni turandoom wa ca àjjana di Touba. Nga xam ni kon itteel gum ko itteel moo tax bi muy ñaan boromam ni mu bëgg dëkk bi mel ni, ñaanu ko lenn lu nekk ci àdduna, waaye daf ko ñaan mu lu xeetoo ak la ca àjjana. Loolu nag moo tax mu dellu waxaat ne wàcc xalxu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil maahi shani. Wax ne maanaam sama dëkk bii ginnaaw bi nga xamee ni xam nañu ne Makka ak Madina ñoo gën ci dëkk yi, moom Serigne Touba, waaye xam gu mu xam boroomam tax mu ne ko nanga ma defal sama dëkk bii muy dëkk bi nga xam ni moo la gënal ci kaw suuf yaag Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci loolu nag moo tax sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa fas yéene sàmmal Serigne Touba maamam ju tedd jooje war may dëkk bii, ba tax mu jël ko teg ko ci loxoy sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg mu sàmmal ko ko ak mbooleem njabootam gépp. Ca la sukkandikoo nag ci li nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon, muy la mu bindoon te àndoon ko ak bokkam yi di rakkam yi fi nekkoon, ñu señe ko ci ab bataaxal. Loola mooy lii ñuy bëgg a wax. Dafa wax ne yow procureur de la République mi nekk ci tribunal bu Njaaréem, man Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di xalifa yoonu murit, maag njabootuk Serigne Touba gii di samay rak ñoo bokk signé bataaxal bii di ci naqarlu bu wér ci lu nu bëgg mu faju, di loo xam ni dafa waroo ak li fi Serigne Touba nekke woon. Bëggoon ko ci liy rëdd Touba, moom mi nga xam ni moo ko sos. Loola mooy di jaay ak di jëfandikoo sàngara ak yépp mandite ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, di jaay mbaa nga yor mbaa ngay jëfandikoo dorog yamba ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, di loterie wala ngay def carte ci biir dëkk bi, sàcc wala ngay rawale di rawale ak lu demee noonu, lu ni demee, di bépp xeetu po yooye nag nee na mu tudd ca ne tama wala sabar mbaa fecc wala way ak lépp lu dul yii tey lu juyoo ak sarti lislaam. Loolee nag bi nga xamee ni ñi ñu dénk liggéey bi saytu nañ ko ba dëppoo ci ak Cheikh Mamadul Bachir mi nga xam ni moo fi nekkal, moo yore kàddu sëriñ bi, dafa am nu ñu ko dégge ba tënk ko. Loolee kon mooy jigéen joo xam ne day sol col goo xam ne dafa yiwedi, te col gu yiwedi googee mën nañ ko ni ñu ko dégge mooy col gu xat mbaa mu yaraax wala mu gàtt. Jigéen juy jaay boppam wala góor guy def lu mel noonu dañ ko fiy tere, ak lépp lu jëm ci wàllu njabar, mooy xeetu fétiche yi ñuy def. Ak salle de sport yi tamit dugg na ci biir liggéey boobu, ñu fexe ba teqale ci góor ñi ak jigéen ñi, ñu bañ di bokk fu ñu nekk. Loolee nag kilifa yi yore liggéey bi danañu leen dajale tënk ci aw waxtaan woo xam ne suñu ca bàyyi ko dana leer nañ ci seen bopp. Moto taxi yi muy Jakarta boo xam ne day liggéey ci dëkk bi, loolu dañ ko fiy tere, wala jigéen góor di ko supporter ci moto. Ak ñi nga xam ne dañuy occuper voie publique yi, mooy yoon yi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, nga dem def fa Loo xamante ni bii méngoowul ak la fa war a nekk. Loolu tamit am na liggéey boo xam ni mi ngi ci, ñoo ngi ci, te dees na ko liggéey. Ak lépp loo xam ne nag sëriñ bi dolleel na ko ci boppam ci ginnaaw boo xamante ni bii lii ñu tënk ba noppi, lu mu ci indiwaat rek te digal ñu ko, loolee da cay bokk. Ci loolu nag ci lañ ciy dollee kàddu yi nga xam ne moo xam la Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxoon. Dafa wax ni: man Mouhamadul Muntaxa, ci sama wàllu bopp, maa ngi fàttali mbooleem ñi ma bokkal Sëriñ Touba ak taalibe yi tere yi nga xam ne sama kilifa yi fi njëkkoon, man Cheikh muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak mbooleem rakkam yi mu fi nekkaloon, dañoo maase woon signé tere ko ci dëkk bi. Maa ngi koy feddliwaat di ci yeesalaat ne lépp lu jëm ci wàllu politique ci anam gu mu mën a doon dañu koy tere ci dëkk bi, ak lépp lu jëm ci xeetu po wala football wala lu juyoo ak njàngaleem Serigne Touba. Loolu mu indi tam ne mooy lu juyoo ak njàngaleem Serigne Touba day dugg ci li nga xam ne limoon nañ ko léegi. Waaye ñi nga xam ne dañuy samp ay daara wala ay école wala lu jëm ci yooyu di fa indi wala ñu fay jàngale loo xam ne dafa safaanoo ak li nga xam ne moom la Serigne Touba indi woon ci digganteem ak taalibeem yi, yooyu yëpp dañ ko fiy tere. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ne woon nañu ko leeral. Ci fan yi jàllit gis nañ ni réseaux sociaux yi ñi ngi wax ak journalistes yi, am na ñoo xam ne ñi ngi firi wax ji noo xam ne dafa wuutee ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jubloo tërale. Kon képp koo xam ne amati nga loo ci bëgg a wax wala nga bëgg loola ci leer, na nga ko jaar ci commission bi nga xam ni soo leen contacter danañ la leeral loolee lu mu doon, te nga bañ a jug di wax sa waxi bopp yoo xam ne méngoowut ak li sëriñ bi santaane. Képp koo xam ne defati nga ko nag, na la wóor ni loolee des na la topp ci anam gu ñu la war a toppee, lijjanti ko ba nga deltu ci ginnaaw, ba baa nga tuub ko wala nga deltu ci ginnaaw, wala lu ci yoon war a tege danañ ko ànd ak yow, xeex ko ak yow, teg ko ci sa kaw ba mu mat sëkk. Ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy njiitul yoonu murit, yàlla na ko suñu borom dolli wér, dolli ko kàttan, moom muritam bii di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak rakkam yi nga xam ne ñoom lay saytuloo liggéey bi ak mboolem taalibe yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi ci biir, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal kilifaam gi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, te ñoom ñëpp ñu jekku ndigal, dañu yàgg topp ci seen ginnaaw, yàgg leen a liggéeyal. Liggéey bi nag muy liggéey bii di liggéeyu Wormay Touba, dafa di lu sëriñ bi jëlaat yeesalaat ko. Sëriñ Daam Soda leeral na ko léegi. Liggéey bi ñu joxoon wax ne nañ ko wéyal nam ko bëggee, noonu lañ koy doxale. Kon nag liñ ciy bëgg ñun mooy askan wi yëpp maase xam ne doxin wu yees peq lañ ci fas yéene doxal, woo xam ne dana ànd ak xam-xam, dana ànd ak dal, dana ànd ak jëflante gu rafet suñ diggante ak ñiñ ko seqal. Kon nag ñi ngi leeral ñëpp di leen wax ne ñii di jëflante ak yéen seeni mbokku taalibe lañ ñoo xam ne la leen soxal rek mooy bëgguk sëriñ bi am. Kon nag dañoo bëgg ñu jàppale ñu ci liggéeyu sëriñ bi. Buñ sañoon lépp dañ koy lijjanti ci dal, ci yar, ci teggin, waaye nag danañ ko lijjanti ci fulla, danañ ci ko lijjanti ci fayda. La ca topp doxalinu liggéey bi, buñ demee ba ci kanam danañ taxawalaat kuréel yu gu mel nii, bu boobaa dana leer ci bopp ñëpp.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.